Loo xam ne war nga leen koy jàppale rek, nga jàppale leen. Waaw, am na ñoo xamante ni am nañ ngor, am nañ ngor boo xamante ni liñ ñàkk di tax ñu ñaan, waaye yooyu yow yaay am understand, nga bàyyi sa xel bu baax a baax. Ndax dëkkandoor am na ñoo xamante ni suñ ñàkkee dara sax du tax ñu ñaani ko wala ñu àbb ko. Doxalee si kër gi moom, alhamdulilah.
Waaw, noonu la, comme ni ko doon waxee rek, dëkkandoo dafa am aaxa.
Macha Allah.
Nit ki soo ko tanee rek dimbale ko. Loolu la Yàlla santaane.
Dëgg la, dëgg la.
Joxe lekk moom tiyaabo la.
Waaw, ni nga ko waxee rek, li nga wax de moom dëgg la. Macha Allah, dëkkandoor dafa diis de, war nañ see bàyyi xel bu baax a baax.
Allo bébé.
Hello.
Naka la, yaa ngi cool?
Maa ngi fine, si loo nekk? Maa ngi cool. Fii bay ma ñu wiire buntu gannaaw bi, gars yi ñu teg si saal bi de.
Ah, ma jaar si buntu ginnaaw bi. Ah waaw, ok, baax na, maa ngi ñëw léegi.
Lépp loo xam ne war nga leen koy jàppale rek, nga jàppale leen. Waaw, am na ñoo xamante ni am nañ ngor, am nañ ngor boo xamante ni liñ ñàkk di tax ñu ñaan, waaye yooyu yow yaay am understand, nga bàyyi sa xel bu baax a baax. Ndax dëkkandoor am na ñoo xamante ni suñ ñàkkee dara sax du tax ñu ñaani ko wala ñu àbb ko.
Waaye yow, mais yow, yoon bu métti gi moom mooy lan?
Ñoom sama papa ñu teg si saal bi.
Ah, man moom affaire xaw maa jaaxal de.
Gars, su ma gisoo rek moo nekk problème la.
Mais à part ça, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi nice de.
Ah, yow ko yaa ma daax.
Yaa ngi mel ni suba teelu benn jom nii.
Ah.
Ii, kontaan naa ci yow.
Non, maa gën a bëgg yow moom. Sa sanse ba amul fenn.
Ah.
Yaa ngi nice.
Bëgg a mel ni yow rek. Bëgg nga kontaan.
Bëgg naa.
Cum sama naaru àjjana.
Eh, da nga fàtte weeru koor bi.
Koor? Mais yow, bàyyi ma weer, weeru koor.
Oh.
Ah, yow ñëpp ay deuxième la ñuy booy.
Ah, ñu Yàlla may.
Soo paree sax fan yii ñu ngi am tey sax ñu war a def benn pool party bu ndaw, yaa ma gën a xam.
Ah.
Ah tamit.
Ko yaa ma def si waaye mu indi juice mu àggale ko nag.
Ah cum, dafa loolu. Man dinaa gaañoo ci sama naaru àjjana. La ilaha illallah.
Yacine, ñaari kaas laa ko soxla.
Kumba, maa ngi si préparation ndogu bi. Juice bi pour ndogu la.
Maa ngi àgg, ñaari kaas la fa soxla.
Xam naa danga dëgër bopp la di ko yóbbu, waaye fexeel bu ko jeexal. Te sa yaay su laajtee nga wax ne yaa ko jël.
Lu ma la wax am na de. Ndogu. Ndogu ak kayma.
Ñàkk jom rek.
Bi nga xam ne yàgg naa de.
Eh, yow kay, xanaa dañ laa paa bi da laa ko ci kii bi.
Dëgg maa ngi defar jus bi.
Ah cum, mais kontaan naa de. Maa congelé bu yàgg.
Loolu la.
Ah cum, mais xam nga ne ah paa bi tey moom ay man daa war a nekk lu neex.
Non, tey moom xaw ma pexe bu ñuy def, tey moom il faut ñu jéem.
Waaw. Soxna Absa, ana Kumba?
Kumba mu ngi ci biir.
Kumba nag bëggoon naa mu fekkee waxtaan de, wax dëgg Yàlla si njaboot gi la bokk.
Waaw, mu ngi ci biir.
Kumba! Kumba! Kumba, xaaral ma seet ko.
Ndax moom saa bi moom mooy loolu, parce que yoo fi ma yor fii dugg léegi nii. Moo tax maa ngi xalaat paa bi fekk ma fi sax.
Kumba! La ilaha illallah. Kumba, yow lu ñaaw li noo ko mënee?
Papa, kii suma xarit la.
Ban suma xarit? Digg bëccëg bi nga naan kii suma xarit la. Foo jaar ba dugal kii man moo ma jaaxal. Kumba! Auzu billahi mina shaytaani rajim. Allahu akbar. Sëñ bi, yow fan nga jaar ba dugal fii man moo ma jaaxal. Fan nga jaar?
Père, dafa ndànk.
Jógal, jógal, jógal. Yow fan nga jaar?
Père, dafa ndànk, dafa ndànk.
Dafa ndànk amul fi. Yow fan foo jaar, boy?
Mais père, dafa ndànk, dafa ndànk. Kii sama xarit la, dafa ndànk.
Xoolal kii, kii fu mu jaar ba dugg fii? Non, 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 loolu amul ndànk.
Nijaay, defal ndànk.
Non, non,
defal ndànk. Xam naa ne bu fi duggee Kumba mi moo ko fi dugal. Nijaay, defal ndànk.
Non, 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 non. Kii yow.
Père, nee leen
Lu ñaaw lii sama kër. Kumba, Kumba, yow de lu la nit wax rek dinaa ko gëm si yow.
Yow weeri koor Yàlla bi.
Lu nit bari wax dinaa ko baax ngir lan? Suma yaay lan tey nga daf lu ñaaw lii digg bëccëg weeru koor, kër imaam, doomu imaam, nga ñëw daf lu ñaaw lii.
Ne maa wax.
Yow keneen war koy def nga yedd ko, yow nga ñëw di def lu ñaaw lii sama kër. Merloo nga ma trop. Yow il faut ma am nu ma def ak yow.
Weeri koor.
Kii daf ma merloo trop, billahi wallahi. Il faut ma am nu ma digg bëccëg weeru koor.
Bii man na la teg gàcce rek.
Man de waaru naa.
Yow yaay dund ci gëlëm naan ko ci mbaam.
Yow xaaral, fekk ma si biir.
Yow weeri koor Yàlla bi ngay àndal.
Jógal, jógal dem fekk sa papa ci saal bi, jógal. Rombal nii. Eh, yow laay waxal. Kii sim.
Soxna Fatma.
Yaasin.
Tey Kumba lu mu def ñaaw na si kanam Yàlla.
Waa, ani ndox mi, indil boog ñu ndogu.
Ñu ngi rusloo rek. Lu ñaaw li digg bëccëg weeru koor nga dugal góor sa néeg.
Dafa ëpp moom.
Ñaaw na trop.
Kenn du yow.
Ñaaw na trop.
Ëpp na de, man de dama tiit sax.
Allahu Ah.
Bu ma déggee coow li. Foogoon naa ne leneen la ñoo coow lu utee loolu.
Kumba tey bett na ma lool.
Man bi ma déggee coow li sax dama waaru. Bi ma demee ba gis ko dama waaru.
Man de xam moom de soxna billaay, tey sama koor gi métti na ma, métti na ma trop sax, trop.
Li mu defee ko anam sax moom.
Ko yàq.
Ana Kumba?
Mu ngi nii toog, nee na ndogu.
Kumba.
Toogal ñu ndogu, toogal.
Nit du oor ba ñu
Kumba, ku def loolu kay xam nga ne oor. Ku def lu ñaaw loolu dina ñeme oor. Li yëpp yow la, li yëpp yow la. Xale bi soo ko jaaraloon fu mu war a jaar.
Yow kay yaa ko yàq.
Ma ne yaa ko yokk fit bi, yow xam nga lu may toog si kër gi bëriwul.
Kenn du wax ma dara.
Waaye dara, yow nga yar ko. Man toog lu may toog si kër gi bëriwul. Jàkk ja, xew yi, ngénte, lu nekk, man maay daw.
Sa papa soo gisee mu laa xas, daf la bëggal lu baax rek moo tax. Xam nga li nga def dafa ëpp. Toogal nga ñëw ndogu.
Sama biir bi sax dafa mel ni
Toogal nga ndogu.
Dana waar. Yow kii, yow yaa ko nar a yàq rek. Man kay kii lu ñaaw lu mu def ni nga ñëw neexal ko, nga naan mu ñëw ndogu.
Da nga defal sa bopp ndékki. Ndogu rek. Téye. Xam lu may def ak yow.
Ndogul Kumba. Ndogul, da nga oor ba ngoon jot.
Xam naa lu ma lay def bu soobee Yàlla, incha Allah. Dinaa jóg sa mbir. Su ma jógul sa mbir rek du baax.
Wala ñu naan café ji comme reer bi pare na.
Abdou de moom dama ko yónnee woon tey fële Medina Serigne Mass. Waaye xam naa incha Allah ëllëg dina ñëw bu soobee Yàlla.
Namm nañ ko de. Man ko namm nañ ko de ci taabal bi.
Mooy xumbal kër gi de, wax dëgg Yàlla. Te xam naa moo doon gàllaaji kër gi.
Waaw.
Lu Kumba def nii, si gannaaw Abdou la ko defee de. Fekkoon ne Abdou mu ngi fi, Kumba du ko ñemee def.
Nijaay nag, bàyyi wax bi nag ndax man.
Loolu lay wax di. Lu ma def dafa naqari trop.
Bàyyi noonu rek.
Doo sotti meew.
Ndogul. Da nga oor ba ngoon jot, ndogul.
Kii ku def lu ñaaw li dafa ñeme naa oor. Ma ne ma fekk seen ne kaas, ñu ngi teg kaas juice lu nekk, ñu ngi ko teg foofu noonu di naan digg bëccëg weeru koor. Booy bi de xam nga moom tamit fu mu jógee, booy bi teg baatam bi yëpp ay chaîne. Ha.
Xale yi dañooy def lu nekk, waaye bii moom du ko dalaat moom. Lii.
Bisimilah. Waaw, ñu ndogu. Ñu ndogu.
Du kenn moom bëggul ku wax Kumba dara. Ci añ la. Jël ngeen ko.
Bisimilah. Yaasin, aca, bisimilah.
Doo lekk yow?
Incha Allah.
Tey nga lekk.
Dama ni sonn.
Ndogu.
Yaasin a fi jaar de.
Yaasin kay.
Man ko Yaasin a fi jaar, macha Allah.
Jàmbaar la.
Mais nii moom ne toog.
Waaw. Lii xam nga ne Kumba moo ko waroon a def, waaye kii dinaa jot ci mbiram soob Yàlla.
Ba ko waree def dafa yàgg na. Suñu waxee rek nga ne sa yaay la. Mi ngi noonu, yaa ngoo.
Ku ci ñam kenn du wax, bàyyi ko nag mu lekk. Kumba, ndogul.
Xaaral ma xelal la si bi nijaay.
Man baax na, baax na, baax na. Baax na tey kay, incha Allah. Yaasin, jërëjëf, kontaan na, maa ngi àgg si biir.